Pour ñi nga xam ne bëgg nañu sëy te dinañ gis numéro bi, dinaa leen wax nan la ñuy def. War nga rassuré wu ni sa compte TikTok, sa photo mi ngi ci sa WhatsApp nag, nga envoyé ma message, wax ma lan ngay def ci sa dund, ban liggéey, ban métier nga am. Nga bindal ma sa tur complet, nga wax ma ni ndax da nga mës a divorcé wala sax am nga doom wala déet. Nga wax ma it ndax mës nga sëy wala déet. Te bu ñu yéegee ci live bi, góor dafa war a nekk ku présentable, sol yére yu correct. Jigéen tamit dafa war a def coiffure yu baax, sol yére yu yiw. Bëgguma it jigéen ñoo xamante ni suñu duggee ci live bi dafay fekk ñu nekk di togg, léeg-léeg ñu quitté ligne bi daw dugg fee wala ñu déedéet. Dañuy bëgg ku toog sur place, ñu toog waxtaan sérieusement. Fi ngay defee tamit say appel vidéo dafa war a leer, da nga war a taal lampe yi mu leer nañ ba ñu mën laa gis. Laajuma kenn xaalis nag, ak ku leen mënti woo ni leen maître Maimouna day laaj xaalis, xam leen ni laajuma kenn xaalis. Même su fekkee ne sax keneen dafa jël sama photo, jël ko créer beneen profil, du man. Bu ca laajee xaalis rek du man. Dama leen wax lii nag ndax bëgguma ku ma woo téléphone, ndax li ma yor ci message bari na lool. Ba tax na boo demee ci samay vidéo, boo gisee sama numéro, envoyé ma coordonnées yi nga xam ne jox naa la ko, comme ça ma jox la code bi. Merci beaucoup, dem leen abonné ji ndax maa ngi leen di xaar.